Nuy naa ñëpp, fi laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simbulee xuy gonjox mox la li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne tuuma leen, nëbb leen, lépp laa leen di tegal ci table ji. Déglu yëgle kaay gi naan man waaja nga xamante ne moo jàppanu jarbaatam di ko wule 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 wuli metti lool ba nu mën a toggal saxum xewar ka nga xamante ne moo di jarbaat ba, ndax dagg wa mu dagg yaram mu. Yëgle kaay gi ne mbir ma waa verdict ba daanu na, ñëpp a ngi doon xaar naan ana fan la waa ji mujjee. Tey ji la waay waa ji fekk baax fa Saint-Louis. Yëgle kaay gi naan man moom kay, yëgle kaay gi naan man ka yoroon yat way dóor, waaw, ndijaay ji ci jëmi boppam, waaw, moom ci jëmi boppam laa la wax, 5 atu kaso lañ ko daan yoo xamante ne ñetti yëpp lay tëdd. Yëgle kaay gi naan man ña jàppoon tey nañu leen aw ña ko doon jàppale. Yëgle kaay gi ne ñoom itam laa la wax, ku ci nekk 2 ans ferme, 2 atu kaso. Ma ne ndijaay ja 100 000 lañu ko laaj, ña ca des ku ci nekk ci ñoom ñaar 250 000. Waay waay, réew mi nu nekk réewum droit la, képp ku jàppati gone di dóor, xamal ni bu la gisee musiba mbaaba ku ma dëgg mën naa dal sa kaw. Man am na geneen vidéo gu ma doon gis muy wër hee du ci réew mi lee. Yëgle kaay gi naan man benn waay jàpp taalibe di suttum ndox dëkk dóor ak a sotti suuf. Ay waay, kii moo bonte soxor la mu ko weq ak la mu ko kuntaa ba. Yëgle kaay gi naan man moom kay mbir mu doy waar, moom itam fu mu mujjee ngoyes nanu ko. Yëgle kaay gi ne wulli ko ba mu ni walee njaay ba noppi jàpp. Waay waay, gone moo min la. Yëgle kaay gi ne moom kay nañ sàmm gone yi, moo gën ñu leen di jàpp di leen di wullee ko dóor. Te xanaa xamoo ni gone yi ci jëmi boppam laa la wax dañoo am droit ci réew askanu sunu gaal gi lee. Ca Podor, yëgle kaay gi naan man benn élève boo xamante ni laa la wax BFEM lay def ci jëmi boppam moo lab ca fleuve ba. Wuyaay, ca Louga looy itam am na beneen élève boo xamante ni laa la wax kaani daaw bac la bac ci jëmi boppam, moom itam moo lab ca place yu yëmbal gàddaay ga. Ay booy, wattu leen place yi lee, ma ni bàyyi leen di dem ci yenn pare bu ndox yi di fa def loo xamante ni di leen di del mënta ne moo ndax kii génn ci mbir mi dina mën a nekkam déet. Yëgle kaay gi naan man lu xew, ma ne ko ca Italie, waaw, benn Sénégalais ci jëmi boppam moom la ñu wax ni daa faat benn femme bu am 78 ans. Wooy wooy, pa biñ doon ngawti ngawtee ni ki démb te naan 81 at la am. Yëgle kaay gi ne am ñeenti jabar, am 19 doom. Wooy pop pop pop, moom ci jëmi boppam laa la wax ndekete ci ñii di mbubboo naan man ab sëriñ laa damay faj ci la bokk, moom ne guérisseur la ci jëmi boppam ba noppi daal di jëf-jëf ju ñaaw ji lee. Yëgle kaay gi naan man ab lycéen la ko séqal, lii duñu ci wax. Xale bu jigéen ba mu ko séqal, yëgle kaay gi ne 21 naa la am, moo ko moom lañ ni moo ko wiyolo. Lii ñaaw na. Yëgle kaay gi naan man ndaw si ci jëmi boppam da doon daanu ay rab ñu jàpp yóbbu ko ci kër si waa ji nga xamante ni ne da koy faj. Yëgle kaay gi naan man mun leen ngir mu wér nag faaw mu fanaan fi. Ndekete yoo ca fanaan nga ca la waa ji di profité ngir def jëf ju ñaaw jële, duñu ci wax. Waa ji tamit bàyyi ba guddi rek mu jéem a def la mu bëgg a def lii. Ci naka noonu ñu jóge fa dem leve. Yëgle kaay mu naan ma accrochage bu metti xew fa nga xamante ni moo di ca Casamance. Kaay ma xamal la ab militaire sax dañ ko cee blessé. Yëgle kaay gi naan man am na ci geneen goog goo xamante ni ba nëgg ni kenn da koo gisul googu le militaire. Leen fu yëgle kaay naan man mbirum coronavirus gi xam nga ni faaw ñu wax ci. Waaw, ci jamono ji nga xamante ni nit ñaa ngi toog seen kër yi ñu naan couvre-feu, ci jamono yi nga xamante ni ñu ngi naan porter masque, tukki dañ koy tere, heure bii la ñuy tëdd, amul xew ak amul ndaje. Ndekete yoo am na ñooñ ci réew mi askanu sunu gaal ña ngay jël xaalis ba ñu joto dajale ngir mu jëm ci askan wi ñu nu ko dëndix. Leen fu yëgle kaay naan maan kaay ma xamal la juróomi ñoo xamante ni laa la wax ay ministre leen woon ci régime gi fi jógee, ñoom ñëpp fi mu toll nii tembe laa la wax yoon a ngi leen di yër. Yëgle kaay gi naan maan kaay ma xamal la juróom-ñetti ministre ci jëm boppam ñoom la mbir mi laale, ñoom la affaire bi concerné wàllum COVID 19 gi le fond gi. Waaw, kin joxoon wàllum mine, kin joxoon wàllum culture, kin joxoon wàllum jeunesse, kin joxoon wàllum sport, kin joxoon wàllum santé ak femme, développement industriel, développement communautaire. Ñoom ñi lee mën a limal ñoo yoroon mbir mi di doxal de. Kaay ma xamal la fi mu toll nii tembe gaañi duñ bàyyi kenn, ñëpp la ñuy topp. Grand panel yëgle kaay naan man moom kay ci topp bi kaay ma xamal la jot nañu recouvrer lu tolloo 15 milliards de francs CFA. Ay waay, yile 15 milliards fu mu jëmoon? Yëgle kaay gi naan man moom koy buñ ci jotutoon mukk rek kon ñoom ñu ni ko dëndiix mbir mi daal. Kaay ma xamal la, waaw, 262 personnes lañ ci woo. Yëgle kaay gi naan man tee leen ci. Ah, kaay ma xamal la lañ ci tee ci ay watalu tolloo 92 oto ci lii ci jëm ci wàllum titre foncier. Yëgle kaay gi naan man 11 titre foncier lañ ci tee. Ah, man de waaru naa gaañi, ndekete xaalis bi ñu ngi woon ak moom di ko pasar pasare ci réew askan sunu gaal. Lii duñu ci wax loo xamante ni laa la wax ci 24 heures dong benn fan. Yëgle kaay gi ne ñu jot a nangu lu tolloog 258 millions. Yaa sàcc mu ni waaw, ana xaalis ba mi ngi nii andi mu ni am. Ay waay, ñun fu nu jëm ak gii gàcce kay jaaxal na ma. Surtout quotidien yëgle kaay naan man ñu ngi ci fi mu toll ni tembe 27 arrestation ëpplo, cinq anciens ministres. Yëgle kaay gi naan man vers la haute cour de justice ëpplo. Ci 7 weer yëgle kaay gi ne ñu njajale 15 milliards yoo xamante ni gaañee ko nara na lekk. Ay gaañ daal fi mu toll ni tembe ñi ngi topp ministre après ministre. La yëgle kaay ne détournement de deniers publics, parquet bi ci jëmi boppam mayul dara ancien régime bi fi woon. Tribune yëgle kaay ne ci 24 heures ñu jàpp 27 personnes ëpp law. Mansour Faye moom ci joojale jamono ma nga yuuxu naa scandale ci li nga xamante ni moom lañ ko tere mu génn ci réew askanu sunu.
Gaal lay wax. Lii quotidien yëgle kaay, mbirum Abdou Nguer fu mu mujjee? Mu ne ma sous mandat de dépôt. Le Dakar waas quotidien yëgle kaay naan man moom kay kaay ma xamal la Abdou Nguer ca kaso ba ëpp la. Source ay yëgle kaay loo wax? Mu ne ma goqi en mars ci jëmi boppam. Gaa ñi nga xamante ne ñoo war noon lekkoon xaalisub coronavirus gi, ña ngi koy goqi comme pas possible. Moom kay fi mu toll ni tembe, képp koo xamante ni rek joxoon nañ la ni la yóbbul ci askan wi nga yemale ko ci sa bopp, dees ko delloosi. Moo ne régime bi bi ñuy soog a toog waxal nañu ko de, noon nañ xaalisu réewum askan sunu gaal képp ku ko yor des na ko topp dërëm par dërëm. Macky Sall ki ñooñoom yëgle kaay gi naan man en route vers la haute cour de justice. Dakar waas quotidien yëgle kaay naan man waaw, ma ne ko tey sport nga ma indil de. Mu ne ma nañ dem ca làmb ja. Fi mu toll ni tembe gaañi jafe-jafe waxtu ci jëm boppam la ñu am. Ah waaw, du heure bi des koo wàcce. Le Témoin quotidien yëgle kaay naan man waa APR jóg nañu, ña ngay def la nga xamante ni moo di contre attaque. Yëgle kaay gi naan man ñoom ci li nga xamante ni moom mooy accusation yi ñuy teg ci Macky Sall. Le Point info yëgle kaay naan man xanaa fàtte nga Farba Ngom de? Déedéet, fàttewuma ko de. Moom Farba Ngom ci réew mi askanu sunu gaal gi lee ca prison ba. Yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal la ay téeméeri téeméeri nit a fay ñëw laa la wax di ko visiter dafa mu nekk ca Rëbës wéetu fa de. Lu ma la mën a xamal daal ci réew mi, juróomi ministre moom dinañu wuy ji. Ay waaye ndaw Samba ñooy njëkk a dem de. Sëy latir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel Jàkkin. Jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf mbokk yi. Waaw, xarit yi ak dëkkandoo yi bàyyi xel revue de presse bi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen kontaane. Doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen la. Saa su nekk rek ñuy àndee ak yéen li nga xamante ni moo di bile liggéey. Macha Allah, ngeen ñuy teewlu, waaye itam di ñu taataan, di ñu bàyyi xel itam, ñu kontaan ci yéen bu baax a baax a baax a baax. Gis nañ réaction yi également ci xalaasement waaru bi itam, gis nañ itam mboole seen li nga xamante ni rek yéen a ngi koy jàppee ci liggéey bi. Donc seen mbokk, seen xarit Fall Damel wax leen rek ni leen saa su nekk rek ni ngeen ko bëggee leen koy defee itam. Yéen ñi ñuy teewlu, duñ leen nëbb leen nag lépp loo xamante ni rek lu ñu gis la ci presse bi, ni ñu ko bindee ci journaux yi, noonu lañ leen koy tëgtalee. Donc duñ ci yokku, waaye itam duñ ci wàññi. Donc waaw, information yi moom dañ leen koy jox comme ni mu amee, waaw, ci waxtu yi mu amee. Maa la wax lii. Ay ca jërë ngeen jëf ñëpp nag, ñëpp laa béggee, jox ñëpp seen wàccuwaay. Waaw kay, sëñ Abdou Salaam Sarr rek, ñoom ñëpp rek, sama gaañ, sama soppe yëpp, jaxateeg ñoom ñëpp, waaw, Cheikh ak ñëpp rek. Waaw kay, ah ñoom sëñ bi ñang ñëpp rek. Ma ne dañ dem ci xalaasement waar bi vite fait. Ay ca am na kuñ leen doon wax ni leen dafa jotee ak cousin ba ñu faat ko ci 30 000, problème mu xaalis. Waaw, donc xaritam moom mi faatu, xaritam bi nga xamante ni bokk na ci ñi ko mujj gis, moo ci def aw témoignage. Nañ ko déglu. Ah gars yi nag, gone yi bu ñuy joteeti nañ teel a artu, nañ teel a artu, teel a àtte. Ay mbokk la sax lañu nag, ay mbokk sax lañu nag. Ah jafe-jafe xaalis yow it buñ la ko yorelee ak nu mën a demee, demal ci ay parents, demal ci ay, demal ci ay te ay xale sax yu ndaw man lu ñuy séqee ay bor yu 30 000 ak yooyu. En tout cas daal doy na waar. Teewlu leen ki nga xamante ni moom xaritu waa ji faatu la, teewlu leen ko.
Moom métti na ma trop. Parce que jour boobu toute la journée moo ma yees. Moo ma yees ñu ànd parce que moom moto laa ma jox ko sama moto. Ñu toog ba ay 16 heures. Mu dem sangu ji ñëwaat. Toog ni seetaan match Barça ba match bi jeex. Ba ay 21 heures, 21h14. Moom maa ko mujjee may 2000 mu dem si bitig bi dem retiré. Ma ñëw ñu yónni ma. Ma ñëw ñu ne ma El Hadj dee.
Ay yan heure lañ ko la wax?
Ñu presque ay 22 heures. Parce que ay 21h14 laa ko jox xaalis, moom mu dem wéeru. Moom maa ngi dem tali ba ñëw, ñu ne ma El Hadj gaañu.
D'accord, jot na la wax El Hadj naka la ñàkkee bakkanam?
Non, ay xaritam daa ay mbokkam la. Moom la amaloon problème. Booy bi ñëw romb naka def fii la romb. Loolu.
D'accord, ñu dégg nag problème bi problème xaalis la, ndax loolu dëgg la?
Si problème xaalis la moom, mais xaw ma nag ñaata la quoi. Te El Hadj musul toog nañu carrément am naa problème xaalis. Waaw.
D'accord, tey jii yow ak El Hadj ngeen ànd depuis des mois, ana yan témoignage nga leen mën a indil ci moom?
El Hadj nit la, dee ree rek, foo ko romb dee ree. Te man ñi ñëpp maa waa koñ bi ñëpp. Man maa leen yóbbu seen bagage. Bu ñu waxee ma ne dama am apprenti bu bees. Ñëpp mais wax fi la toogoon fii si buntu kër gi toute la journée. Nii lañ ko déggee daal, ñëw El Hadj dem na dem. Lu ñu bett.
D'accord, tey jii bi nga déggee ne El Hadj dem na, yéen ñaar ngeen commencé ànd, seen ànd nag commencé def li nga xam ne nag moom mooy heure tax tey ñu war ne la El Hadj ñàkk na bakkanam, yéen lan moo nekkoon sa première réaction ak instant boobu noonu lan nga yëg?
Moom waaye ba mu waxee ma ne ko non, ba El Hadj mu ne ma El Hadj bu fi toogoon sax El Hadj. Ma ne ko non, El Hadj mënul def. Ma ne ko El Hadj ñoo toog nii, man mënu ma dem KFC ba fii nii. Même pas 3 minutes ñëw ñu ne ma El Hadj ñu ne ma fële lañ ko jame. Ma ñëw dem xool, ma ne non, kii du El Hadj, nii laa si.
Jot nga koo gis?
Waaw.
Fan lañ ko jam?
Non, frère Ma gis ma na fu ñu jam, mais gis naa El Hadj.
Gis nga El Hadj. Bi nga demee ba tiim El Hadj, lan nga yëg?
Moom ba nii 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 góoma ni El Hadj dem ba nii.
Hôpital la gaañoo wala bi ñu ko jamee rek dafa daal di?
Non, fii si koñ bi balaa nga hôpital fekk seen.
Balaa muy dem.
Waaw.
Tey jii dem nga enterrement bi, gis nga El Hadj bi ñu koy dugal ci bàmmeel, nit ñi dugal nañ ko ba pare ñu bisiwaat. Tey nga ñëwaat ci koñ bi, bien vrai que tey am nga lu la métti, mais tey nan nga tëdd ci lal te doo gis ki nga xam ne nag moom mooy El Hadj?
Non, moom moo fa dëgg ba nii nii moom mënuma gëm ne El Hadj dem.
Lu tax loolu?
Parce que El Hadj journée boobu mën naa wax ni man famille man lu ma def ak moom jour boobu si journée boobu moom toogul ak famille am jour boobu. Parce que 8 heures si suba la ma yee, sama papa moom mu ne ma wuyu sa xarit, ma jóg ma ne moom ñu dem, mënuma gëm ne ni El Hadj dem.
Yan kàddu ngeen mujjee dénkante?
El Hadj ban kàddu lañ mujjee déggante? Suba dinaa la yee 7 heures. Ñii suñuy mag lañ, ñooy toog fii. Bu ñu toogee ak suñuy mag lañ naan non, c'est pas vrai, parce que lu nekk dañuy waxante. El Hadj fii man maa ko jox sama téléphone, man maa ko may simple, mu ne ma sa loxo daa am tooke. Simple ba ma ko joxee ba léegi réseau bi dawul. El Hadj dem jënd reer, mu ne ma suba 7 heures dinaa la yee. Ñu laa dem.
D'accord.
Man moom dama toog nii sax ba 8 heures, ma ne ma El Hadj, ma ne non, ana El Hadj si nii, ma ne ana El Hadj.
Bu fekkee
ñu ne ma El Hadj dem.
Massa massa. Tey jii ki nga xam ne nag moom mooy El Hadj nekkoon ci koñ bi, nekkoon ak yéen peut-être dëkkin boo xam ne dëkkin bu rafet la, ndax gis nañ fukk bi nga xam ne nag jeunesse bi ànd nañu ak moom.
El Hadj amul problème. Fii cité bi yëpp ko wax la lay wax dee ree rek. El Hadj moom ñëpp même kàddu gi lañ wax, El Hadj dee ree rek, daa amul problème. El Hadj du jotee kenn. Pré combat fi lañ daan fanaan. El Hadj mooy indi ay mat, ay xar ñi ñëpp moo leen mag. Te El Hadj mooy dem indi ay mat ba tali ba ñëw teg ba mat yi ba lii ba nii.
D'accord. Tey ana lan nga koy ñaanal en tant que xaritam?
El Hadj moom ñu koy ñaanal rek, mooy loolu quoi. Mooy El Hadj moom yal na ko Yàlla fay xorom. Waaw, mooy loolu.
Yan qualité tamit ñoo nekkoon ci moom yoo xam ne danga ko daan xool nga fonk ko?
Non, fi El Hadj ba jour bii nii passé mooy ma doon mu ne man bu ma amoon 600 000 nii damay teeg. Ñu ne doon ba mu naan ma damay jënd moto 0 0 kilomètre li si des lii mooy loolu.
Programme.
Naan noonu man nii nii rek.
D'accord, ñu gis ne nag sa xol commencé na tooy. Tey jii ana lan moo nekk sa mot de la fin?
Non, sûrement si koñ bi, waxuma sax si koñ bi, Sénégal nañu gën a jàppale si sécurité bi quoi. Parce que mooy commencé bëri, mënoo toog 2 semaines déggoo ñu ne la moor am na. Loolu faut ñu jug si tamit. Ñun tamit ñun moom suñu koñ fii, bu neexee Yàlla suñu borom, ñun dinañ ko gérer ak ñun suñu bopp.
Ndax ngeen
Lii dina jeex. Ñun dinañ jug wax ak kilifa yi nekk si koñ bi. Mooy ñu accompagner ñu. Bu loolu mënoo nekk na ñun jeunesse bi, ñun ñu gérer ko suñu biir.
Ki ko faat fi la dëkk? Ki ko faat fi la dëkk?
Ku ko faat doon Pikine.
Pikine la dëkk.
Pikine la dëkk.
Fa la jógee ñëw faat ko demaat.
Cousin am la, ay cousin am la ñoom.
D'accord.
Parce que papam ak yaayam xaw ma ñëw bokk. Waaw.
Moom bu ñu ko faatee dafa daw ñu jàpp ko wala moom sur le coup lañ ko jàpp?
Non, waaw, non, bu nga ko faatee nii la aw dem, nii la dem.
Dafa
Nii la aw.
Xam ngeen ko bu baax ki ko faat?
Non, man boog man xaw ma ko nag bu baax, mais am na ñoo xam ne xam nañ ko fi. Parce que daan na fi ñëw.
Mi ngi noonu mbokk yi, kon nag ñoo ko déggandoo à vos claviers. Lan la ngeen xalaat ci mbir mi? Donc mbir mu doy waar la daal, mbir mu doy doy waar la. Donc jaajëfal bu baax a baax soppe yi ñuy teewlu ñëpp. Waaw, fu ngeen mën a nekk ci biir réew ak bitim réew, jaajëfal nañ leen. Kon gars yi, ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf.